Waaw, ñu ngi tuubaat bu baax rek tey jégglu di nekkaat ci taxawaay liggéey bi nga xam ne rek moom lañ ñu dénk. Fas yéene leeral yenn ci ay taxawaay ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom laa bokkal jotaay bi, ci mel ni soxna Aïda Gueye, commission présidente commission culturelle bi, nga xam ne ku ne xam na ne taxawaayam ak ràññeem ci jëmmi liggéey bi nga xam ne moom lañ bokk, mu jiite soxna yi. Kon moom it Yàlla dogal na dinañ ko jox mu soññee ci jëmmi li nga xam ne jotoon na fay jaar, mooy soññee yi nga xam ne amaloon nañ ko, moom xam na ko, dina ko leeral, ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci ndaw ñi nga xam ne moom la ko sëriñ bi booleel ci wàllu soxna yi, ndax moom moo leen di lijjanti, di communiquer ak seeni waajur, di communiquer ak ñoom ci jëmmi bureau yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jëmmi liggéey bi, di leen ci woo ngir waxtaan ak ñoom ban anam la ñuy def rek ba liggéey sëriñ bi jakk ci jëmmi jumaada ji nga xam ne moom la nekk. Kon ku ne xam ne moom ci wàllu commission culturelle moom da ciy yëngu bu baax a baax. Ni xam naa dañ koy jox ginnaaw bu mu nuyoo ba pare, dinañu leeral bu baax a baax incha allah ban taxawaay la ci am ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey boobu, dina ko ci leeral bu baax a baax. Bisimilah soxna si.
Julli ci Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, di leen baalu àq bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëriñ bi Sëriñ Abdou Aziz Mbacké Moustapha, di ñaan Yàlla yàggal ko fi damay ko wér. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Comme ni ko soxna Mbène waxee rek, ñu taxawal fi commission culturelle ci turu jëwriñ ñi commission culturelle. Ñu leen di nuyu, jëwriñ sëñ Moussa, di leen nuyu bu baax, di leeral rek taxawaay bi nga xam ne commission culturelle am na ko bi ndigal li wàccee jóge ci ku baax ki wàcc ci jëwriñ yi. Taxawaay biñ ci amal nag mooy amal ay réunion bureau yoo xam ne dinañ soññi membre yi, amal tamit ay jataay ci dimanche ji, ay thèmes yoo xam ne culture amal nañ ko, di ci soññi mbooloo mi ngir ñu mën a wuy ji ndigalal sëriñ bi, di ci taxaw tamit ci événement yi nga xam ne jot na cee am, lu mel ne gàmmu Louga, ñu defar ay affiche pour jotal communication bi ci mboolem section yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, ñu mën a wuy xam ndigal li nga xam ne wàcc na ci jëwriñ yi, ñu jotal leen ko bañ mën a wuy ji liggéeyu sëñ bi comme ni ko sëñ bi bëgge. Taxaw tamit ci communiquer ak waajur yi nga xam ne ñoom la njaboot gi nekk ci seen loxo, ñu mën a bàyyi njaboot gi ñu wuy ji liggéeyu sëñ bi. Taxawaay boobu mooy bi nga xam ne commission culturelle amoon na ko ci, ak boolem jotal gépp goo xam ne war na seen diggante ak membre yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi ak yi nekk ci yëpp, fépp foo xamante ne taalibe sëñ bi nekk na fa rek, lu jëm ci ay wàllu communication bépp loo xam ne xam nañ ne dina jàll ndigal yi ba ñëpp mën cee jot rek, ñu taxaw ci. Ak soññi tamit membre yi lépp loo xam ne war na leen, bépp taxawaay boo xam ne war na leen ci ndigal li ñu war ko faa taxawee tamit ñu matale ko. Ginnaaw loolu nag, bañ taxawee boobu taxawaay ba Yàlla dogal ñu ñëw ci tool yi tamit, bépp loo xam ne commission organisation laaj na leen ko ci membre tamit, ñu taxaw ci jox leen membre yooya ak fañ bëgg membre yooya taxaw fa, ñu taxawal leen foofa. Bu dee membre yi nga xam ne laaj nañ leen ko ca tool ya, lu mel ne soxna yi ñii ci wàllu ndox yi, ñu yebal ñu xool membre yi nga xam ne lim bi nga xam ne commission organisation laaj na leen ko, ñu jox leen ko, ñu taxawal comme ni ko commission organisation bëggee foofa ca tool ya. Bu dee ci waañ wi tamit, ndigal li nga xam ne jotoon nañ ko ci ñoom mooy membre yi nga xam ne laajoon nañ leen ko ci waañ wi tamit, ñu jox leen ñu taxawee ko comme noonu ñu ko bëggee, ànd koog jëwriñu commission yëpp. Ginnaaw taxawaay boobu nag, ñi ngi sant waajur yi nga xam ne Yàlla dogal na ñu bàyyi seen njaboot ñu wuyu si ci liggéeyu sëriñ bi nga xam ne amuñu lu dul moom, te ñoo ko jébbal suñ lépp, moomatuñ dara suñ bopp. Foofu nag dañ fi dugal benn soññee ci kilifa yi, ñu bàyyi xel ne kenn ci ñun jëwriñ, jenn jëwriñ ju woote ci liggéey mbiru boppam amut. Bépp jëwriñ boo xam ne ñëw na ci yow tàggul la pour sa doom rek, ci li leen boole muy sëriñ bi la, waaye amul benn bëgg-bëgg boo xamante ne ñoom am nañ ko lu dul bëgg-bëggu sëriñ bi ak ndigalal sëriñ bi. Ñun mboolem njaboot gépp taxaw ci jëfe ko, ndax xam nañ ne mooy suñu njariñ tey ak ëllëg.
Ndax ab murit moom saa su xasee jébbale boppam moomatul njabootam, moomatul alalam, moomatul daraam, léppam sëriñam moo ko moom. Ko kuñ dénk nag yaakaar naa kon ku nekk la nga yor dangay jàpp ne am dénkaane la, saa su ko borom soxlaa rek war nga kaa mën a jox, muy njaboot gi, muy alal gi, muy temps bi, muy yëpp, saa su ko sëñ bi soxlaa rek war nañ ko koo mën a jox. Kilifa yi nañ gën a bàyyi xel yombal njaboot gi ñu wuy ji ndigal sëriñ bi bu baax a baax a baax, ci rawatina ci tool yi nga xamante ne mooy Jumaada ak Touba Ñaani ak yeneen fépp foo xam ne rek ndigal rot na fa rek, nañ taxaw ci yolamal njaboot gi ñu jëfee ko te xam ne loolu mooy suñu njariñ tey ak ëllëg. Ñu ngi leen di sant bu baax nag, commission culturelle bi ñi ngi sant mbooleem kilifa yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax rek ci li nga xamante ne moom lañ bokk muy jëmmi liggéeyu sëriñ bi ak njaboot gi nga xam ne Yàlla dogal nañu yolomal ñu wuy si. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax nag. Di wax.
Waaw, ñi ngi santaat Yàlla bu baax, di rafetlu bu baax mooy soxna soos nga xam ne mooy soxna Aïda Gueye, nekk jëwriñu commission culturelle ci wàllu soxna yi, di soxna su am taxawaay niñ ko leeralee lool. Ku ne xam ne ne mooy ñun moom dañuy jaxasoo ak moom, te gis nañ taxawaay bi nga xam ne am na ko ci njaboot gi, ci jàppandal gi nga xam ne jàppandal na ko njaboot sëriñ bi, surtout xale yi, surtout ndaw ñi nga xam ne ay gone jigéen lañ. Lépp rek bëgg ñoom ñëpp rek ñu jariñu, ndax gis nañ ni muy sonnee ci ñoom, gis nañ fépp fuñ mënti dem, muy ci tool yi, muy fépp fuñ mënti dem, dana leen toppatoo la ca war. Ndax dañoo bëgg xam ne rek waajur yi xam ne képp kuñ ci tàggul sa doom ba mu ñëw, na xam ne loxo yim ko teg loxo yi wóor la, danañ ko sàmm, danañ ko saytu, danañ Yàlla nag moo mën a sàmm ñëpp, waaye la ñu war suñ diggante ak ñoom danañ ko def. La ñu war suñ diggante ak ñoom, bu lekk jotee danañ def yitte ñu lekk, su naan jotee danañ def yitte ñu naan, su tëdd jotee bala ñun bala ñoo teg suñu bopp ñoom dañ leen def yitte bañ tëdd ñoom, ñu am teg ñu tegu ci ay conditions yu leer ñuy doog a tëdd. Kon loolu bëgg nañ mooy waajur yi xam ne njaboot gi njabootuk sëñ bi la. Niñ nekkee njabootu sëñ bi ñoom noonu lañ nekkee njabootu sëriñ bi. Nañ ñuy dimbali ci côté boobu comme ni mu ko waxee, diñ ñuy jàppale, donte ñi ngi ciy def nag, ñi ngi ciy def yitte bu baax, waaye dañ leen di gën a soññiwaat bu baax rek, ñu gën cee defaat yitte bu baax, ñu xam ne fi mu toll nii mag ñi amatuñ kàttan, ñoom ndegam ñun ndaw ñi ñun ñoo fi des, kon war nañ ñoo dimbali ba fu sëriñ bi wootee ñuy yebal seen doom ñuy ñëw ci liggéeyu sëriñ bi. Nañuy yebal doom yi ñuy liggéey, ñuy ñëw ci ndigalu sëriñ bi ngir ñu mën di yëngul sëriñ bi ci dara. Ndax fii de ku fi jëful moom ëllëg yomal xiyaam moom sëriñ bi du am leen lu mu la mën a fay. Ku ko jëfal daal yow amal yaqin ne man li may jëf moom mooy li may wax chaque jour rek, loo xuus xuus rek bul tax ne man liggéeyal naa sëñ bi dara su ma neexee toog, déedéet. Mooy liñ naan ab murit mooy buñ na wàcc na rek, kon daa fekk mooy suñ borom jël bakkanam, mooy bu ñu jël ko dugal ko ci pax, mooy wàccu murit. Kon war nañoo def yitte ci mooy fuñ mënti nekk rek nañuy sax ci ndigal li, nañuy góorgóorlu di amaat taxawaay bu baax a baax ci jëmmi liggéey bi. Kon ñu ngi ciy soññiwaat ñëpp. Xam naa soxna si ñu dendal mooy soxna Loota Gueye, moom it ku ne xam ne ko mooy présidente, mooy SAPE, mooy benn bànqaas boo xam ne daa aju ci commission culturelle. Mu nekk moom it ku am taxawaay, koo xam ne bari nañu ko ràññee lool macha allah ci taxawaayam, ci ak bëggam ci liggéeyu sëriñ bi, ci am Pastef, ci am ak yaatal ak ay xalaat yoo xam ne da koy wàcc ci jëmmi liggéey ngir fexe nu liggéeyu sëriñ bi jegee rek. Loolu moom dañ koo xam ci moom bu baax a baax a baax, te fépp fuñ dajeek moom ci liggéeyu sëriñ bi moom gisul leen lu dul na liggéeyu sëriñ bi jag. Kon loolu xam nañ ko ci bu baax a baax. Xam naa dañuy laaj soxna Loota rek, nan ngay soññee mooy ndaw ñi, nan ngay def ba soññuwaat ndaw ñi, surtout soxna yi nag, surtout soxna yi, ban taxawaay nga yaakaar ne buñ ko amaatee, buñ ci taxawee rek lañ bëgg ci liggéey sëriñ bi dinañ ko am. Ndax damay dégg ñu doon wax naan doon jigéen teewul nga am sëriñ. Ndegam yow yaa ngi li jëwriñ doon wax barki démb rek naan bu dee ñun jànq ji dañ naan en général dañ naan man sama baay moo am sëriñ, sama kër baay laa nekk. Te damaa dégg mu naan am na ci soxna yu baax yoo xam ne biñ nekkee seen kër sëñ Tuubaa lañ jébbalu woon, mu nekk seenu sëriñ, nga xam ne dañ ko daan xidmaal, dañ daan yëngutu ci liggéeyu sëriñ bi, moom gisuñu lenn lu dul liggéeyal ko. Kon lan moo tax ñun soxna yi nga xam ne ay tuutànk lañ nekk ci biir kër sëriñ bi mënuñoo gëm ne sëñ Abdou Aziz, ndegam génn guñ suñ kër bàyyi rek, sëñ Abdou Aziz mooy suñu sëriñ, kon war nañ koo mën a yëngul fépp fu mu ñu woo, war nañoo am taxawaay boobu. Loolu nag li ñu koy mën a may mooy ñu def ko suñu xol, bëgg ko, am Pastef. Nit ki loo bëggul mënoo koo jëf. Kon bëgg goog ndegam moom gis nañ ko ci soxna yi, kon war nañ koo gën a yaatalaat bu baax a baax a baax. Kon ñuy wax soxna Loota rek nan lay soññee jëmmi ndaw yooyu ak ban taxawaay lañ war a am gën a amaat ci mooy ndigal yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy joxe.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, Rafetlu jotaay bi, jotaay commission culture, di am mbégte ak contentement bu baax si ndigal li nga xam ne moo ñu bokk indi fii, maa ñu indi fii, muy ndigal Cheikh Abdou Aziz Moustapha. Ñu ko ñaan mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maam ja, saa borom may ko ci ndam lu kawe njort, ànd ko mboolem taalibe yëpp. Di rafetlu lool kàddu yi fi jaar, muy kàddu yi soxna Ayda ak jëriñ benn. Di am kontaan bu baax si question boobu mu laaj, muy nan la ñuy def ba nga xam ne soxna yi dinañ gën a góorgóorlu. Di soññaat sama bopp bu baax, di soññ mboolem soxna yi nga xam ne ñëpp ñu ngi si biir liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, bu dee bëgg gi, Yàlla def na ne am nañu bëgg bu baax, waaye ñu gën leen di soññit ci ñu dox bu baax, te nga xam ne liggéeyal ku baax yombul, muy nekk góor wala jigéen, mag wala ndaw, ñëpp nag. Bul wax ne soxna laa rek ba mu tax nga yaafus wala amaguma borom kër mooy sama sëriñ, ba nga xam ne dangay nekk si liggéey sëriñ bi te doo def lenn li, ndax liggéeyal Sëriñ Tuuba amut mag amul ndaw, liggéeyal ku baax amut am naa borom kër amoo borom kër, ndax ñun ñi ñëpp kenn mënul sa bopp dara. Boo seetee ne ñun waajur yëpp dañoo jébbal seeni bopp sëriñ bi, te ñun it mënuñu ci ñun dara lu dul lekk, jox ñu lekk ñu lekk, jox ñu naan ñu naan. Waaye heure fuñ jàqee ak luñ mën a am si ñun rek, ca fa ñu delluwaat muy sëriñ ba. Sëriñ bi nag mënul lu defal nit dara lu danga kaa liggéeyal. Comme yow mi tout tànk bi nekk jigéen, nekk sa kër waajur it, bu mu tax nga yaafus ne amaguma borom kër duma liggéeyal sëriñ bi. Kon ñuy soññ, ñu leen di soññ bu baax ci liggéey sëriñ bi, ñu gën kaa jàppaat bu baax a baax a baax, nga xam ne borom kii ñu liggéeyal ku jara liggéeyal, ku mat a liggéeyal la ngi nii, koo xam ne ni lu ko liggéeyalee fépp fa mag ña eggoon da nga fa egg. Te mag ñi àndoon ak Serigne Touba, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp dañoo jébbaloon sëriñ seen bopp Serigne Bamba, ba tey jii ñu am li ñu am. Kon ñun war nañoo takkuwaat bu baax liggéeyal kii ñu Yàlla booleel muy Cheikh Abdou Aziz Moustapha, liggéeyal ko bu baax a baax a baax a baax ba am la mag ñi amoon. Suñ bëggee la mag ña bëggoon am, kii ñu Yàlla booleel mën na ko, mën na koo joxe. Kon suñ defee la ma mag ñi defoon rek daan ko am. Suñ nee Soxna Jaara Buso ñëpp di ko naw, su kuñ tudd ñëpp di ko naw, lenn ko ko mayoon muy liggéeyal ak topp ku baax. Ñu suñ tegee suñ tànk foofu muy liggéey ak topp ku baax, lépp la mag ña amoon dinañ ko am, fa mag ña àggoon dinañ ko àgg. Maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Waaw, ñu ngi rafetluwaat bu baax muy soxna yi, ku ci mel ni soxna Loota moom di président soxna yi ci wàllu mooy bànqaas bi ñu naan sàppe, muy ci am taxawaay di rafetlu bu baax mooy soññee gi nga xam ne soññee na ko. Liñ naan wax ju bari ji yëpp dara waralu ko rek ñu bëgg ñu jariñu, ndax daa mel ni mooy ñun suñuy jëmm kese jariñu amaluñu njëriñ, amaluñu benn njëriñ, waaye dañoo bëgg njabootu sëriñ bi jariñu. Njabootu sëriñ bi mooy ñi ñu bokkal Cheikh Abdou Aziz Moustapha lañ bëgg ñun fuñ mënti nekk rek suñ gëstoo gis leen. Ndigal lu wàcc moom dañoo bëgg heure buñ gëstoo rek gis ne kii moom laa bokkal sa sëriñ, kii laa bokkal sëriñ, ni may xitmaa noonu lay xitmaa. Loolu nag li ñu ko mën a may mooy njaboot gi xam ne mooy du Abdou Aziz Bara la ñuy liggéeyal, di soxna Bintu Jum la ñuy liggéeyal, di soxna Mbène la ñuy liggéeyal, wala soxna Ayda mi. Kenn ku nekk li ngay jëf sa bopp nga koy jëfal, ndax dañ cee ñun li ñuy jëf dañ cee soxla fayuk fii ak fayuk ëllëg yomal xiyaam. Kon fay payoor googu nga xam ne ñun dañ ko cee bëgg, moom noonu lañ bëggee mooy képp koo xam ne njabootu sëriñ bi rek nga liggéeyal sëriñ bi mooy ëllëg yomal xiyaam buy woote ci samay ñoñ yow du doone ah man kat damaa toogoon di taxawaal bañ daan woote daaw ma wuy si wala daaw ma naan. Loolu nag liñ koy mën a may mooy fépp fu ndigal wàccee nañ def yitte ci teewe ji ko, fépp sëriñ bi wootee nañuy dagg suñu yitte di ko teewe ji. Ndax sëriñ bi daan wax kat naan góor baax na jigéen baax na, ndaxte neen lim naan li góor bëgg moom la jigéen bëgg, lu baax ñëpp ko bëgg, ñëpp ci war a jëf. Kon duñ ne góor kese moo war a jëf, duñ ne jigéen kese moo war a jëf. Fépp fu góor taxaw boo xoolee ba yoon lislaam ba mu teroo ba léegi mooy góor day góor, fu góor sonnee rek jigéen sonnee na fa ngir am lu baax. Loolu nag ba fi sëñ Touba nekkee loolu moom moo fi daan dox ba léegi. Jamono yi ñu toll mooy kii nga xam ne mooy suñu sëriñ bii, mooy suñu sëriñ Touba fii si fii ñu nekk, mooy suñu sëriñ Touba fii, mooy suñu sëriñ Touba yomal xiyaam, ndax suñu bunt moom ci moom lañu ko suñu borom jaarale, te mën na sëkk li mu doon, mën na sëkk li mu doon. Ndax koo xam ne doo ko dégg ci lenn lu neexul suñu borom, doo ko dégg ci yëf àdduna, bañ na ko ba waxal na ko boppam. Képp koo xam ne sama taalibe lañ te nga dégg nga ma ci loo xam ne neexul suñu borom, mën nga ma fee bàyyi wuti ji beneen sëriñ. Kon koo ki la wax loolu moom Mooy leeral na la na jëmmam, moom leeral na la boppam, xamal na la moom fan la féete ci digganteem ak yonent bi, fan la féete ci digganteem ak Serigne Touba. Kon ñun li ci war mooy ñun ñoo ci des, ñun ndaw ñi ñun ñoo ci des, ñun taalibe ñun ñoo ci des. Nañ amaat taxawaay muy ñi nga xam ne ñoo nekk Touba, nañ amaat taxawaay ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci section yi, nañ amaat taxawaay ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo ñun mooy njaboot gi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biti. Nañuy bàyyi seen soxna yi ñuy teewee jëmmi liggéey bi. Ndegam ñoom it dama leen soññuwaat bu baax, ndegam gis nañ seen taxawaay nag macha allah, ndax seen alal mi ngi ñëw, muy ñi nga xam ne ñooy waa ahlu fàttaliku, seen alal a ngi ñëw. Heure bu ndigal wàccee, buñ leen woowee danañ jël seen alal di ko ci def. Waaye bëgg nañu nag heure bu ndigal wàccetee nañuy yéwénal seen i soxna yi ñuy teewee jëmmi liggéey sëriñ bi, nañuy yéwénal seen njaboot gi ñuy teewee jëmmi liggéey sëriñ bi. Ndax koo xam ne la la waroon mooy heure bu sëriñ bi joxee ndigal nga dagg paas jóge fa nga nekk ñëw fekk si ko fii, war koo jëfal, te loolu mënoo ko, te sa njaboot a ngi fii di dund. Kon war ngaa def yitte ci mooy ndigal bu wàccetee yow boo mënta teew moom na sa njaboot fexee teew moom di jëf. Jëf googu nag moom moo la mën a dimbali fii, ndax la sa njaboot gi di jëf moom moo lay fekk ji fa nga nekk, day jëf jëfaale la. Kon ñaq woowu nga xam ne ñu ngi koy ñaqal sëriñ bi, yàlla du neen mukk, ndax kii ñu koy jëfal moom daa am payoor goo xam ne ndegam ñi nga xam ne ay kilifa yu baax ñoom dañoo seede ay kàddu yu rafet ci moom. Kon waxantuma la chaque jour loolu di répété wu suñuy nopp. Kon war nañoo xoolaat suñu bopp ñun lan moo tax bu ndigal wàccee ñun ñuy toog di yàq di yokkat naan ndigal yi daa bare wala ndigal yi daa nangam. Nañu maytandiku lool bu baax a baax. Ay ndigal bu xasee wàcc, bul xool ñaari ndigal yi jege nañ, bul xool man ci bii laa war a dem ngay tànn ndigal bii laa war a dem wala damaa war a toog bii, loolu waru la. Yow taalibe bi loolu waru la. Li la war rek mooy nga bokk ci ñi njëkk a jóg, ni ko sëriñ bi waxee, nga war ngaa mën a bokk ci ñi njëkk a jóg, ñoo xam ne fu ndigal wàccee rek war nañoo bokk ci ñi njëkk a jóg. Kon maa ngi ciy soññi ñëpp te bañ a may te maytandiku mooy ñi nga xam ne mbooloo day dem ba mu yàgg ñu xam ne kan mbooloo ma dem na ñu doog a dagg way, wala te maytandiku gën a maytandiku ci ñi nga xam ne wéetaay moo leen di tax a jóg, comme ni ko sëriñ bi waxee. Kon dañuy bokk ci mooy jëf joo xam ne heure bu ndigal wàccee rek ñun taalibe yi nañuy def yitte ci mooy loolu moom ñu dem jëfe ji ko. Kon ñi ngi jéggalu ñëpp di santaat waa jëwriñu commission culturelle yi, gis nañ taxawaay muy ku ci mel ni sëñ Moussa ak mooy mboolem góor yàlla yi nga xam ne ñoom la ko àndal, muy ku ci mel ni sëñ Modou, ku ci mel ni sëñ Baara, ñoom ñëpp seen taxawaay gis nañ ko, ak soxna yi nga xam ne ñoom ngeen bokkal jëmmi liggéey commission culturelle boobu. Di ñaan suñu borom defal leen tawféex te kàttanal leen baax. Di ñaanal Tanzil TV nag, mooy liñ ciy gën a yokkaat rek mooy nañ def yitte ci mooy ndegam njabootu sëriñ bi nañ def yitte ci Tanzil TV moom daa war a yegg fu kawe njort. Loolu nag liñ koy may mooy nañuy abonné di suivre mooy Tanzil TV, ni ñuy def di suivre yeneen sites yi di xool, te loolu amul benn importance. Dafay nekk des fois dañuy suivre loo xam ne amaluñu benn njëriñ. Suivre bi ñu war a suivre mooy lii la ñu war a suivre, li nga xam ne heure loo xam ne heure boo xam ne ndigalu sëriñ bi wàcc na, ñoom danañ def yitte ci loo xam ne jaar na fi rek, danañ la fexe nga jot ci lool. Wala bu fekkee ne sëriñ bi la ñuy war a waxtaanal, danañ dem ñoom dékk ko ak micro moom mu wax, te ndigal li mooy sëriñ bi moom ndegam léegi mi ngi yëkkati kàddoom di ko jox mbooloo mi, kon mbooloo mi war nañoo def yitte ci di ko déglu, di ci bàyyi xel ci ay kàddoom te di ko jëfe. Kon ñi ngi tuub bu baax di jégaluwaat bu baax ci kàddu yi.